Mën nañu ko jàppe junji. Comme aussi mën nañu ko bañ a jàppe junji. Xëy na mun naa am lu xew wala lu nar a xewaat ci biir boobule coalition. Mais bu boobaa ñoom dong lay concerné, parce que coalition moom lu ci mën di am fii ci Sénégal, amaguñu coalition buy gudd fan, à part coalition bi féetee ak mouvance présidentielle. En général day gudd fan. Ñu ngi fàttaliku CAP 21 bi Ablaye Wade daanoo la soog a daanu. Ñu ngi fàttaliku Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall daanoo la seen doole soog a néew. Donc coalition Pastef aussi la même chose. Parti bu nekk au pouvoir, sa coalition mën naa bañ a tas fii ak nga yaa ngi nekk ci nguur. Mais en général li ñuy gis, coalition yi nga xam ni dañu nekk ci opposition, en général du ñu gudd fan, parce que dañuy dem ba ci biir ñu bokkaat yeneen i intérêt, yeneen i intérêt. Boo jëlee exemple diggante coalition Yewwi Askan Wi ba ñuy tànn di segg, créer beneen mouvement bu tudd SET. Ñoom Moustapha Guirassy nekkoon ci, créer beneen mouvement. Bu dee opposition bi, da ngaa fàtte waa opposition bi amoon nañu sax lu tudd ATEL.
ATEL, oui.
Guddul fan.
ATEL bi yàggul. Kenn Waxatul loo xam ne.
Yàggul dara. Waaw. Après ci noonu la ñu tasewaat, noonu la ñu tasewaat. Tey ñi nekkoon ATEL ñëpp, bu ñu dajaloo, mënoon nañu am doole. Mais ATEL googu tey ñaata ñaata coalition ñoo ci judd? Parce que dafa compatible, contre nature la. Moo tax nag finalement mu tas, ñu créé coalition Jàmm ak Njëriñ, créé coalition Wallu ak Macky, quoi, créé coalition Sàmm Sa Kàddu, créé ba mu nekk ay coalition yu takku. Donc politique noonu lay doxee. Est-ce que nag dina am ñu génnewaat ci coalition Sàmm Sa Kàddu pour dem valider ji politique gu Pastef? Xam nga aussi Sénégal dañu am benn problème, muy problème mu appellation ci wàllu àndandoo politique. Li ñu gis mooy à chaque fois nga dem ànd ak kenn ci wàllu coalition, wala bu fekkee parti bu nekk ci pouvoir, transhumance lañ koy woowee, wala koo xam dafa def ralliement, maanaam ku seeyal partem ci parti booba. C'est-à-dire Sénégal yëpp interprétation boobu lañ koy jox en général. Et tel n'est pas le cas. Kenn ku nekk da ngay téye sa parti, sa autonomie, sa sañ-sañ, mais dafa am lenn lu leen tënk, yéen ñaar ngeen wax ci ànd. Léegi loolu leen tënk nag dafay valable ci opposition bi, mais lan moo tax du valable ci ñi nekk ci pouvoir bi? Ni ñu mën a nangoo ni coalition Sàmm Sa Kàddu ay parti politique lañu yu bokkul, yu ku ne da nga ñëw ak sa sañ-sañu bopp. Coalition Jàmm ak Njëriñ ay parti politique lañu yu ku nekk da nga ñëw ak sa bopp ak ay mouvement, te duñu wax ni parti bii dafa seey ci bii, bii dafa seey ci bii. Mais ba léegi Sénégalais bi ci wàllu appellation mënut a nangu parti politique bii ñëw ànd ak nguur gi, en même temps garder waale partem. Dañ naan daa dem seeyal partem ci parti bi nekk au pouvoir. Te bu dee opposition bu ñu àndandee, du ñu wax ni kii dafa seeyal partem ci biir beneen parti bi. Et pourtant dañuy ànd dem ci ay élections législatives. Foog mu am tête de liste buy génne ci benn parti.
Amu ci kenn, amu ci.
Xanaa kon ñi ci des ñëpp dañu seeyal seen parti ci parti booba jiitu ci opposition bi? Déedéet. Donc Déthié Fall dafa garder partem, Abdourahmane Diouf dafa garder partem, Moustapha Guirassy dafa garder partem, Serigne Gueye Diop dafa garder partem, ak mboolem ñi nga xam ni dañu am ay parti politique, mais dañu bokk ci benn programme bu leen tënk bu tudd Diomaye 2024. Déthié Fall bokk ci woon parce que candidat la woon ci élection présidentielle yi. Xëy na keneen kiy jóge ci beneen coalition di ñëw di ko fekk si, dañu koy traité comme ni ñuy traité Déthié Fall. Et bul fàtte ni gouvernement buy liggéey, li mu am ci ay buntu ak ay opportunités yu ñu jàppandalal ay nit ñu liggéey pour Sénégal dafa bëri. Donc Déthié Fall, Sénégal soxla na ko mu mën a servir Sénégal. Donc bu ñu amee opportunité pour moom mu mën a liggéey pour Sénégal, tant mieux. Kenn du ko sànni.